Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa radiyallahu taala an ashaabihi wa xulafaihi wa kullu man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Wa radiyallahu taala an qutbil maktuumi wa barsiqil maaluumi alkibrit al ahmari saaxibil xatmiyati wal katmiya baxril xaqiqati wa shariati sayidina wa mawlaana Abil abbaasi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Mbokki jullit yi, mbokki réew mi, mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, maa ngi leen di nuyu di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ki leen di nuyu di wax ak yéen ñu ngi koy tuddee Mouhamadou Nooru Njaay Atijaani, nekk doom ci Cheikh Abdullahi Njaay mi nga xam ne mooy woy juru sëñ Jim Njaay ci Kaymoor. Ki wax ak yéen tey nii doom la ci Cheikh Abdullahi Njaay moomu. Am rek tuuti loo xam ne moom la bëgg a leeral, comme li Alquran di wax: in jaakum fasiqun bi nabayin fa tabayyanu. Yéen jullit yi, waxtu woo xamee ne ab nit wala koo xam ne dafa jubadi, wala koo xam ne kàccoor la, wala soskat wala fenkat, su leen andilee xibaar, xibaar boobu na ngeen ko leerlu. Bu leen jékki-jékki rek lañ leen wax rek ngeen appliqué ko, def la ngeen dégg ci xibaar ba te fekk leerlu wu leen ba xam noonu la demee wala déet. Loolu Alquran moo ko wax. Loolu nag ci laa bëgg a sukkandiku tey am tuuti loo xam ne leeral naa ko. Dinaa dawal nag ci première audio bi ne xuloowuma, xasuma kenn, waxuma kenn lu ñaaw te fas yéene ko moo ko te duma ko def ba ilaa yawmi diini. Waaye nag leeral dafa am solo te dafa baax, ndax léeg-léeg nit dana dugg ci mbir di ci demee doole ak mer te fekk ñàkk a xam moo ko dugal ci loola, wala sax muy xoolee nit bët boo xam ne, wala mu am fu mu koy classé fu bon te fekk ñàkk a xam rek moo waral loolu. Dégg-dégg rek nga gëm la nga dégg. Leeral bi nag tuuti la ci xadara bi nga xam ne mooy xadara Cheikh Abdullahi Ndiaye radiyallahu anhu ci Kaymoor. Suñ ne Cheikh Abdullahi Ndiaye mooy wëy juru Cheikh Jim Ndiaye. Cheikh Abdullahi Ndiaye nag mu ngi bàyyee ko woon dëkk bu ñuy tuddee Njaayan Sanjaal ci Gàmbi. Moom papaam nit Yàlla wu mag la woon wu ñuy tuddee Muhammad Tamsir Jibel Ndiaye. Mu tombe woon ak maam Alaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy woy juru Baay Ñas la tombeetoon jamono. Amoon nañ alaaka lool ba dugalante dugalante bu sore sori, loolu taxuma jóg, dinaa ci ñëw. Cheikh Abdoulaye Ndiaye nag nekk foofu Njaayeen Sanjaal, Yàlla def mu nekk boroom xam-xam bu mag, wër na fu ne ci tund woowa. Xañ na bu ko jamono laajee incha allahu dinañ ci ñëw. Yàlla def mu nekk mbër moo xam ne mbëru xam-xam la woon ci wàllu xam-xamu sariya bii ak mboolem funoon yi, mboolem fànn yi. Nekk mbër moo xam ne kum mos a taseet ci xam-xam boobu daan na la. Nekk mbër moo xam ne it mbëru xam-xam la woon ci alquranul karim, ba da ko daan def noo xam ne yéemoon na doomu aadama yi. Da daan taxaw te benn dokkam di tari ne képp ku gis ma wax benn baat dellu si, wala ma wax baat taxaw di jéem a jéer, lépp loo bëgg ma defal la ko, di ko taree na ko neexee. Daan na jël alquran ji, jël mbaxanaam dëpp ko ci benn kayit, daa di rëdd mu wër.
Rëdd woobu nga xam ne moo ron wër noonu, mu bind si ni si fa alquran, soqi ko, sàdd ko, maas ko, te nga mën koy jàng. Daan na toog, loolu suñ kanam la, di dal suratul Baqara si baat bu mujj ba, mooy kaafiriina ñi jàng xabs, keefiriina ñi jàng wars, di ko arrière, di ko arrière ba alif lam mim. Kon nu ko neex la daan def si alquran, nekkoon waliyu Yàlla wu mag. Moom nag moo bayee ko woon Sànjaal, dëkk bu ñuy wax Njaayeen Sànjaal, te ña fa dëkkee ñu ngi may dégg. Amoon fa ay doomi baay ñu demee ni ki Alaaji Baabu Njaay ak ñu mel ni ñoom. Ñëw dëkk bii nga xam ne mooy Kaymoor. La ko fa indi nag nekkul ne taxu rek moo ko neex mu taxu. Nee na dafa gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydi Cheikh Ahmad Tidiane yi. Këram gam dëkkoon si Njaayeen Sànjaal, lu mel ni benn lenge moo ko ñëw di xërti ko, di ko yëkkati, di ko yëkkati ba benn dëkk mu teg ko fa. Mu ne fii mooy fan? Ñu ne ko dëkk bii mooy Kaymoor, lépp looy am ëllëg fii nga ko war a amee si. Ñu jox ko ndigal loolu. Yaakaar naa ne sax def na si ay bayit na jot nañ ndigal bàyyee ko Njaayeen Sànjaal jëm Kaymoor, fa nga xam ne sama mbóot ëllëg fa la nekk. Mu bàyyee ko fa. Si gàttal rek, am na place yu mu jaar yu bari, du jar xisa bi di ko topp ba mu jeex, waaye daal si gàttal jaar na ci sa Kaymoor, ñëw na ba Kaymoor. Place boobu nga xam ne fi la dëkk tey, lu moom ba mu fay ñëw di fa dëkk di ko ñaan, fekk na am na ñeneen ñu ko mos a dëkkee, waaye ku fa mos a dëkkee rek am na lu fa xew ba nit ñi ragaloon ko. Mu ñaan ko, ñu may ko ko ci xam-xamam, mu def fa lam fay def ba Yàlla def tey mu dëkkee ko. Mu ngi ñëw foofu nag 1993, 92, 93, astafurlah, 1972, 73 la fa ñëw sanc fa. Bi mu fay ñëw, mu ngi ànd ak taawam ñu koy tuddee Sëriñ Jim Njaay bii ngeen xam tey. Booba fekk na moom dal na jàng sa Njaayeen Sànjaal. Bi muy ñëw ak moom foofa, lum tuuti tuuti passé na 7 at jëm 10 at. Moom la fa indiwaale. Am na ñeneen ñu fa indiwaale, waaye loolu taxul ñu jokk. Yàlla def mu nekk fa di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, nekk nit Yàlla boo xam ne fa tabarakallahu ku Yàlla dénk la si wàllu xam-xam si côté bu nekk, di dugalante kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon su tund wa ak kilifaay réew mi. Yàlla def na nag jamono yooyu moom Tiwaawan moo nekkoon jokkuwaayam, ñoo nekkoon ay wasilaam. Donte sax papaam jokkoon na ak ki nga xam ne mooy Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne moo jur Baay Niass tey. Bi loolu amee, daan na dem Tiwaawan. Ñun juddu nañ suñ kanam nekk xale muy dem Tiwaawan di ñëw. Yàlla dénkoon na ko mu nekkoon koo xam ne moom ak Alxaaji Abdul Aziz bii nga xam ne moo fi nekkoon, Yàlla defoon na ñu am alaaka lool ci seen diggante, nekkoon xarit lool, ba am na ay photo yoo xam ne ku ko miin ci ay photom di nga ko gis mu bokk Alaaji Abdul Aziz radiyallahu anhu. Di fa dem di ñëw, te fekk ñun booba juddu nañ. Ba Yàlla def bis muy def ay gëstum di xool fan la war a yene la njabootam. Yàlla wan ko ay gis-gis yoo xam ne du jar sax ñu koy wax, ndax lii mbiri internet la. Waaye bi ko Yàlla wanee, boole ko ak kër Baay Ñas radiyallahu anhu. Ba mu xëyee si la jog daa di ànd ak taawam boobu ñuy tuddee Sëriñ Jim Njaay radiyallahu anhu, te mu nekkoon suñu mag, ñun ñëpp féete ñu mag, ñu defoon ko it mag. Mu ànd ak moom ñëw. Maa ngi juum sax, astaghfirullah. Yoon bu njëkk boobu moom kenn moo ñëw. Ba mu ñëwee di seet si Baay Ñas, ndax li nga xam ne mooy gëstum yi mu doon def si digganteem ak Yàlla, fan la war a mën a dem mottale ko fa, waaye fan la war a mën a dem dénkaane fa njabootam ëllëg. Si lañ ko wan gis-gis yooya, incha Allahu rabbi, heure bu ko jamono laajee dinañ si ñëw. Bi mu ñëwee fekk Baay Ñas radiallahu anhu mu ngi waaj tukki moomu nga xam ne si la doon tukki London. Xam na tukki moomu si la Yàlla def foofa la wàcce liggéey.
Bi mu gisee ak moom, Baay laaj ko, mu wax ko fi mu dëkk ak ki ko jur yëpp, ki way juróom. Mu ne ko: "Yow Abdoulaye Ndiaye?" Mu ne ko: "Mu ne ko da ngay del ñibbisi, waaye yow fii nga dëkk, sa papa ak sama papa benn lañu woon." Si la ko wax na ko: "Damaa jóg tukki pour tukki London, waaye boole naa la ak imaam Ali Cissé." Si la ko boole ak Ali Cissé mi nga xam ne moo jur imaam Hassan radiallahu anhu, jur imaam Cheikh Tidiane Cissé mi nga xam ne moo fi nekk tey. Bi mu ko boolee ak moom, ñu waxtaan waxtaanu yaatu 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 si waxtaanu nit Yàlla ak moroomam. Imaam Ali Cissé test na ko côté bu nekk, gis na kii itam macha Allah ku Yàlla dimbale la. Yàlla def na imaam Ali Cissé moomu moo ko jox li ñuy tuddee tarbi bii nga xam ne ñu ngi koy def tey si xadara bii nga xam ne mooy Kër Baay Ñas, jox ko ay ijaazaat yoo xam ne ay alquran la ak ijaaza yoo xam ne si wàllu tariqa bi la ak wàllu joxe li nga xam ne mooy tarbiyu si Kër Baay Ñas radiyallahu anhu. Mu bàyyee ko fa ñëw. Ba mu ñëwee, si gàttal, loolu moo ko indi Kaymoor, mooy li ñuy tuddee faydu. Cheikh Abdoulaye Ndiaye moo ko indi Kaymoor, jëlee ko ci Aliou Cissé si ndigalu Baay Ñas radiyallahu anhu. Kon kii wér na ne faydu moo ko jëlee Medina Baye indi ko Kaymoor. Ba mu ñëwee it, doomam ba mu demee ba mat a dugg si loolu, moo ko tarbiyul boppam si loxo boppam, mooy Serigne Jim Ndiaye mii ngeen di dégg. Baayam a ko tarbiyul boppam, moo ko jox askaaru tarbiya yi, moo ko jox tariqa. Lépp lu ñuy defal nit si digganteem ak boroomam, baayam a ko ko defal. Su ngeen miinee ay audioom wala ay kasetam, da ngeen di dégg toujours mu koy wax, léppam baayam la, jàngewut fenn lenn. Lépp lum xam, baayam a ko ko xamal. Lépp lum xam si digganteem ak boroomam, baayam la. Fu mu yegg, baayam la. Comme baayam moomu moo ko tarbiyu moom Serigne Jim Njaay, moo ko jox tariqa, moo ko tarqiya. Lépp loo xam ne taalibe dana ko defal sëriñ, dana ko defal taalibeem si wàllu zahir, si xam-xamu zahir, moo ko ko jàngal, kenn dalalul ko baax. Buy wàllu xam-xamu fiq bi, lim si xam, baayam a ko ko xamal. Su fekkente ne wàllu tarbiyu bi la, baayam a ko ko tarbiyu. Kon baayam mooy sëriñam. Yàlla def loolu di continuer, di continuer, di continuer ba Yàlla def tukki moomu si la Baay Ñas wàcc liggéey. Te fekk moom Cheikh Abdoulaye Ndiaye radiyallahu anhu, Yàlla wanoon na ko sax si gisam lu mel noonu, na tukki mii Baay Ñas tukki, tukki mi si la war a wàccee liggéey, ba am na ñu ko waxoon ba seede soosu leeroon na. Yàlla def ñuy continuer ba jëmmi jamono, mu ànd ak taawam di Sëriñ Jim Njaay, boobu mu ngi xaw a nekk ndaw, ñëw si imaam Xasan radiyallahu anhu, na ko nag: "Baay Ñas de daf ma boole woon ak sa baay, booba mu ngi jog tukki. Man nag tey kii mooy sama taaw, te yéen a bokk jamono, ma ñëw boole ko ak yow, su ko defee ngeen jàppalante, dégg nga, mu ànd ak yow pour ëllëg aduna lu mu munta nekk rek, ñun mag ñi dañ fi jógee, xale yi ñoo fi des. Te sa papa man ak moom la woon, te tey wàcc na liggéey, bàyyi ma fi, waaye ëllëg it man xam naa ne dama fi bàyyeekoo, bàyyi fi lii nga xam ne mooy sama doom ji. Kon dénk naa la ko." Si la ko teg si loxo Imam Assane. Loolu moo waral alaaka bi jamono bu nekk bu sëñ Jim jógee Kaymoor ànd ak ñun, Imaam Assane fa lañ daan jaar, ndax loolu dénkaane baayam la, waaye dénkaane Baay Ñas la radiyallahu anhu. Loolu nag dañu di am. Suñ papa génn àdduna 1992 si Farafeñe. Sëñ Jim Njaay mii nga xam ne mooy taawam taxaw si taxawaay bu rafet si jamono bi mu feebaree si Kaymoor, mu métti lool, ndax booba xañ na nam bëggee woon amewul ko woon noona. Mu yóbbu ko fi ñuy tuddee Farafeñe, dëkk boobu si Gàmbi, ak moom fi la nekk di fajoo ak moom. Mu sonn si lool, taxawu papaam comme ni mu ko war a taxawoo, donte sax doole amul booba. Ba papaam génn àdduna si bisu samedi 1992, ñu yóbbu ko dëkk bi ñuy tuddee Njaayaan Sanjaal, daal di ko fa denc. Bañ ko dencee foofa, mu daal di dellu si kër gi.
Bi mu dellu see si kër gi, njaboot gi yëpp toog si kanamam. Bi nga xamee ne dëj ba paase na, woo nañu ñun ñëpp ñu ñëw. Man mii di wax ak yéen di Cheikh Mouhamadou Nourou Ndiaye ak kii nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Taha mi nga xam ne moom wàcc na liggéey, ak ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Haadi mi nga xam ne tey mooy xalifa bi si lépp loo xam ne famille Ndiayeen la, Cheikh Abdoulaye Ndiaye jur ko ak Cheikh Jim Ndiaye jur ko, ñoom ñëpp tey mooy seen xalifa. Ñun ñëpp mu woo ñu, ñu toog, mu ne ñu: sama papa de génn na àdduna, tey dem na, doole nag amut, bàyyiwu fi xaalis, te man sax dencaguma li sampaguma li nga xam ne mooy kër, dencaguma soxna, waaye nañ bokk àndoo nekk benn. Genn kilifa de ba mu génnee àdduna, taawam dafa dajale njaboot ga, daal di jël bant yu baree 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 bari takk ko ci benn takk, kenn ku nekk mu jox la, ne la dammal, doo ko mën a damm. Gannaaw bu ma ko tekkee, kenn ku nekk mu jox la benn bant nga damm, mu damm. Mu ne leen nag loola kilifa googu waxoon, taaw booba waxoon njabootu kilifaam laa leen di wax tey, mooy suñ papa génn na àdduna, doole amut, nit ñu ñëpp ñu bëri ñu ngi taxaw ne kër gi dafay tas. Te itam loolu amoon na, ñu bëri taxawoon nañ ne kër Cheikh Abdoulaye Ndiaye day amul xam-xam, nangam nangam, mooy rek yàqkat yi toujours lu ñuy wax. Te xamuñ ne Cheikh Abdoulaye Ndiaye préparé na seen jim ba lépp lu mu war a def si moom def na ko si moom. Kër ga day tas, ñu bëri sax loolu la ñu waxoon. Mënuñu nag buñ àndee nekk benn, luñ bëgg a def dinañ ko def, waaye buñ tàqaloo ko xee dara du sotti. Kere sax wax nañu ne bu leen déglu seen waxi yaay yi, lu mooy lu ñuy àndale ak luy jubale kër gi. Man tam bu ma déglu sama waxi yaay, lu mooy lu ñuy àndale ak luy jubale kër gi. Te yaakaar naa ne waajur yooyu mu nekk yaaya duñu wax kenn lu mooy luy jubale kër ga. Mu metti lool ñu ànd nekk ak moom si kër googa. Mu metti lool, metti lool, ñun ak moom la, booba kenn bokkul. Kër ga wéet na lool gannaaw bu góor gi génnee àdduna. Ñuy daanu di jokk, di daanu di jog, ba man sax at mooma naweti naa benn dëkk bu ñuy tuddee Parka, si côté Nioro la, si ku ñuy tuddee Alaaji Ndaw. Booba mooy bi góor gi génnee àdduna bees, bis bi nga xamee ne si lañ war a jël lii nga xam ne mooy wàllu soxna jox ko sëñ Jim. Si bis booba laa bayee ko foofa dem fi nga xam ne mooy Parka naweti fa. Nawet booba ba mu paree la ma sa am dama ñëw andi ko si kër gi. Li yëpp pour leeral la, pour wane ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay rakkam, nekk ak moom, nekk bu rafet lañ nekkoon ak moom, di ko liggéeyal nag mu métti lool. Fu nekk dem nañ fa di wuti ay bantaki, ay ñaxaki, ay lu nekk di defar kër ga, jiital ko mu nekk suñu mag si kër ga. Donte nit ñi booba jox nañ ko gannaaw booba jamono yooya, waaye lépp ñu ànd ak moom. Am na sax ñoo xam ne daal daan na ñëw si ñun naan ñu dem leen seeti seen nijaay yi, seen kër nijaay yi, kër gi dafay tas, sëñ ji mënta yor kër gi, dem leen seeti seen nijaay yi ngeen dem nekk fa. Ñu ne leen ñun de, ñun booba xale lañu, waaye Yàlla may nañu dëgëru laay loo xam ne ak wax jam ñu waxoon moom sëñ jim bañ toogee nañu sama baay la ma waxoon tarfatal ay ni du si teggeeku, danaa ko teg bët, lépp dana ñëw incha allahu rabbi, la ma waxoon dina ñëw. Kon nañ toog muñ. Waaye ku ñu mos a wax kàddu googu, li ñu lay wax rek mooy ñun demuñ fenn, suñ kër baay gii si la ñuy toog ba bu ñuy rob benn benn ba ñuy dee ba jeex fi la ñuy toog, waaye demuñ fenn, dañoo ànd ak suñ mag ji toog. Loolu ku nekk seede na ko. Te booba ñu bëri joxe woon nañ gannaaw, ñu nekk fa ak moom muy métti ba Yàlla def ubbeeku commencé am. Ba ubbeeku demee ba am, sëriñ jëm lépp lu mos a jëfandikoo si lim daan jëflante ak nit ñi, man ak ku ñu tuddee sëñ Haadi mii tey nekk xalifa bi ñu ko daan bind, di bind ba bët set, boole ko di dem daayira di ñëw di bind. Lépp lu mu daan jëflante ak nit ñi ñoo ko daan bind. Lépp loo xam ne lu mu daan jëflante ak nit ñi la si wàllu ay garab yoo xam ne dañ koy jëlee si àll ba, ñoo ko daan wuti. Duñu indal guddi, duñu indal bëccëg. Loolu yëpp ñu nekk si diiru ay at. Te ku ne xam na ne sëriñ Jim booba bi ñu demee ba ubbeeku am fa tabaarakallaahu, ku bëri woon mbooloo la, fu nekk la mbooloo daan bàyyee ko di fa ñëw, waaye lépp suñ loxo la daan bàyyee ko, ñoo ko daan bind. Te booba Kaymoor amutoon courant, booba dara amu fa, lu mooy suñ daan bind ay sondeel la ñuy jënd.
Jël ay mbuus yi ñuy takk galaas yi nii def si suuf ba mu digg, ñu jël ay bant samp ko mu wër, ñu samp sondal bi si digg bi, tiim di bind. Waaw, da nga daan bind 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 ba 4 heures du matin, 5 heures du matin, nga jóor mbind ma teg tëdd na, da ngay mos nelaw. Bëkk déeg bi ñëw jël lépp ramassé ko, balaa ñuy wax bët set na, mu ñëw fëggaal na mbind mi jeex na, ñu dellu jogaat. Bu daayira jotee nga bàyyi ko fa dem daayira ba minuit, nga ñëw commencé di continuer di bind ba fajar. Loolu ñaata at yoo xam ne ñu ngi koy defal loolu. Lu mu wax moom la ñuy def. Kum si woo nga daw duk duk daw ngay def, boo ñëwee sukk si kanamam, lu mu la wax doo si teg baat. Sees bi suy benn la moo si toog, kàddu gi bi benn la moo koy wax. Ba Yàlla def loolu yëpp am, ba Yàlla def loolu yëpp am, ñu commencé di def daayira si biir dëkk bi. Ba mujj gi bi suñu papa génnee àdduna, si lañ commencé mbiri xale, li ñuy tuddee mbiri xale. Na nañ commencé def 24 décembre, ñu commencé di cotiser ay 100 francs, ay 200 francs, ñun xale yi. Ba am na xale yoo xam ne si koñ ba lañ nekkoon, tey ñu ngi may dégg, mën naa citer seen tur. Su ko defee, suñ ko defee, ñu jënd ay jën, def ay fiiril, dajee guddi gi. Booba sax xamuñ ban air la ñuy jël, dañ daan jaxase rek. Su paree ñu tasaaroo. Ba mujj gi ñu defati ko, ñu ne nañ dem, am na dëkk boo xam ne ay taalibe Abdou Wilane ñu nga fa woon, dëkk ba ndimbu lañ koy wax. Am na ku ñuy tuddee Basiiru Tuure, tey mu ngi may dégg. Moom lañ woo na ko tey da ñëwal defal ñu sikar suñu 24 décembre bi. Mu ñëw ànd ak ay nitam ñëw, xam na xamoon naa si muqaddam bu ñu doon tuddee Malick Diagne. Ba ñëwee defal ñu ko sikar foofu mu neex. Sëñ Jim booba mu ngi fa teew. Booba dëkk ba mbooloo amagut, benn daayira taxawagu fa, benn taalibe amagu fa. Mu defal ñu ko mu neex lool. Déwén sa fa tabaarakallaahu, fekk booba sëñ Jimit ubbeeku gi commencé na. Si lañ ko def sa buntu kër ga, def ko benn mbaar moo xam ne mbaaram bant la. Mbaaram bant lañ ko def, jël baas yañ amoon sax, baas yu xotteeku la, ñu defar ko foofa. Biñ ko defaree, daa di wooyaat Basiiru encore, moo ko defoon, mu ñëwaat def ko. Ñu wut rajo takk ko fa, ña fa daje woon si mbooloo sax bariwul. Waaw, mu neex lool fa tabaarakallaahu. Mu jige nag si la nit ñi commencé di ñëw di tarbiyu. Si tarbiyu ban mooy tarbiyu ba ko baayam joxoon moom sëñ Jim, si la doon tarbiyu nit ñi. Lijaasa ya ko baayam joxoon moom sëñ Jim, si la daan may nit ñi tariqa. Muy lijaasa boo xam ne bayeekoon na si Baay Ñas radiyallahu anhu, ñëw si imaam, dégg nga, Ali Cissé, mooy Seydi Ali Cissé, ñëw si Cheikh Abdoulaye Ndiaye, ñëw si sëñ Jim Ndiaye. Ak lijaasa boo xam ne bayee ko woon na si Alaaji Abdou Aziz, gannaaw bu mu bayee ko si papaam, ñëw si Cheikh Abdoulaye Ndiaye, dégg nga, papaam ñëw si sëñ Jim. Lijaasa yooye yu si bëri bu daan joxe tariqa, moom lay joxe tariqa. Gannaaw gi, donte gannaaw gi am na yeneen yu si dooleekoo, waaye lijaasa yooya moom la farataaloon daan ko joxe nit ñi li nga xam ne mooy tariqa bi, ndax xam na ne papaam lépp lu jaar si moom rek wér na, leneen lu jaar feneen nit wér na. Naka noonu tarbiyu boobu amaatul beneen tarbiyu bu mu jëlewaat feneen. Tarbiyu ba ko baayam joxoon ak na ko baayam tarbiyu woon, tarbiyu boobu la continuer di si tarbiyu nit ñi. Ñun ñii ñun la njëkk a tarbiyu. Booba dëkk bi métti na lool, faydu bu tàkkee si dëkk na mooy mel. Loolu ñu bari mën nañ ma si seede, am na yoo xam ne du ma si dugg. Yàlla def loolu continuer di continuer di continuer di continuer fa tabarakallahu, ba mujj gi ñu commencé di créer li nga xam ne mooy ay conférence, di ko def si biir dëkk bi, di ko def si tund dëkk bi. Lépp ñun ñoo ko daan def, ñoo ko yore woon, ñoo ko daan def. Léegi 24 décembre boobu ñu doon def tey moo continuer ñu koy def ba mujj gi ñu ne mujj gi taalibeem ku ñuy wax Toob bayee ko Ñooro, Mamadou Toob, ñëw nekk si taalibe si kër gi. Ku amoon yitte si lañ jël nag yitte jooju ne ren dañuy fexe jeego bi gën a féetee kaw, ñi dem wuti sikarkat Medina Baye. Booba fekk dégg nañ ku ñuy tuddee Moussa Toob dem na lijjanti ko lijjanti ko ba sonn, Yàlla def fu mu dem rek ñu ne ko bàyyeekoo na fii. Mu ñëw si Papa Adi Niass mi nga xam ne doomi Baye Niass la woon radiyallahu anhu, wax ko lu mel noonu, dañoo bëggoon benn zikarkat, mu boole ko ak Jimba Jaw. At moom la Jimba Jaw njëkk a ñëw Kaymoor. Photo ya yaakaar naa ne ba léegi am na boo xam ne maa ngi ko si yor. Mu ñëw, ba mu ñëwee def ko ba tey si buntu kër ga la ko def, mu neex lool. Ñi dem na continuer di ko def ay at, mujj gi 24 décembre bi dugg si biir weeru koor, si lañ ne kon si la sëñ Jim ne kon nañ ko toxal.
Te booba adresse ba mooy innal xasanaati yudhibna sayyiaati. Loolu moo doon adresse u booba 24 décembre boobu ñu doon def, te tey moo taxaw nekk gàmmu Kaymoor gi. Mooy booba Kaymoor dañ daan def ay 24 di def ay musique. Léegi ñun ñu koy def li nga xam ne mooy ay zikar. Aaye boobu la sëñ Jim génnee ne lii li tax ñu koy def mooy innal xasanaati, jëf yu baax yi, yudhibna sayyiaati, maanaam jëf ju baax ju bon soo ko defee ba pare teg si jëf ju baax, dana effacer jëf ju bon ja nga defoon. Wala booy def lu baax si dëkk, bu yàggee mu effacer mbon. Aaye boobu moom la jëloon bind ko, mu nekk loo xam ne moom moo taxoon ñu daan def loolu. Tey moo continuer di continuer, ñu koy jàpp ba tey, moo nekk gàmmu Kaymoor gii ñuy def tey. Kon gàmmu googu nii la demee. Yàlla def nag ñuy continuer si loolu, di continuer si loolu. Sëñ Jim fa tabaarakallaahu nekk ku baax, ku wuuf ay rakkam, ku leen yërëm, waaye tamit ay rakkam nangu wuufu lool si kanamam, di ko defal lu ne, di ko xidmaal guddi, di ko xidmaal bëccëg. Néew na rakk ju nangulee mag noonu. Fu mu wooyee nit daw ngay def ñëw sukk si kanamam, yaa ngi tiit. Sees bi buy benn sees la, moom kenn moo fay toog. Dem nañ ba ñun tey nekk mag, kenn ku nekk dem ba am 40 ans, mosoo nangoo toog si fauteuil boo xam ne mu ngi si saalu sëñ Jim, suuf rek ngay toog, ndax xormaal goo ko xormaal. Conférence yi lu ñuy bëri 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 bëri, ñun laay ebal tey mun a diw sàngam demal defi conférence bi, diw demal defi. Fi mu toog laay toog, ñuy def conférence, ñëw mu ñu ñaanal. Lépp loo xam ne luñ ko waroon a defal la, defal nañ ko ko. Waaye moom itamit lépp loo xam ne warloo woon na ko ak ñun, defal nañu ko. Kon diggante boobu rafetoon la, taxaw na fu nekk gërëm mboole mi rakkam. Am na yoo xam ne da ngeen ko gis si ay audio, si ay vidéo. Am na yoo xam ne ay mbóot la yoo xam ne nekk na loo xam ne kenn vidéo wul ko. Sant na ay rakkam, gërëm na leen jamono bu nekk, ndax taxawaay biñ taxaw si moom. Ndax nit bu dëgëree rek mbokkam la. Te jamono yooye métti woon na lool si Kaymoor, waaye fa tabarakallahu Yàlla def ñu taxaw taxawaay bu mat sëkk ba lii yëpp tey taxaw. Kon su boobaa buñ demee ba yàgg nag, këru diina dafay dem ba si yàgg dafay commencé neex lool. Déggoon naa kenn kilifa gu ko wax, mu ne këru diina commencement bi ay këri wel la. Wel yaakaar naa ñi dëkkee Saalum xam nañ ko, mooy benn rab la boo xam ne day xaw a mel ni espèce lëg te xaw a ëpp lëg, kem xaj bu ndaw daal lay xaw a mel, mais dañ ko daan lekk. Dañ daan gas ay pax, pax mi génn fii, bii dugg fële, ñu pax yi duggalante, pax yu bari. Léegi nag dañ fay faral di dëkk lu bëree bëri bëri. Léeg-léeg nag nit ñi dañ fay dem di leen jàpp, di leen lekk. Mu ne nag këru diina bu commencé bees, ay kër yu wel yu bees lay doon, day bëri ay wel. Heure boo dugalee sa loxo rek jàpp benn wel rendi lekk, day neex lool. Waaye nee na bu demee ba kër ga commencé bëri ay nit ñoo xam ne ay étranger lañ, commencé bëri ay race, commencé bëri ay nit ñi bàyyi ko fu ne, nee na bu yàggaa su boobaa kër yu wel yu màggat lay doon. Su boobaa welee dañuy commencé di gàddaay, ñàngoor ya mooy jaan yu mag ya ñoo fay dëkk. Heure boo dugalee sa loxo rek jaani ñàngoor màtt la. Te loolu dal na këru diina gu nekk. Ñu dem ba mu yàgg nag kër gi neexoon lool. Sëñ Jim ñun ñoo daan bokk di lekk guddi, di bokk di lekk bëccëg, di bokk di waxtaan, di ree, di xàqataay, mu neex lool. Waaye lay dal këru diina dafay dem ba mu yàgg dafay dal ci këru diina gu nekk gannaaw bu fa mbóot amee. Mooy ñàngoor yooyu commencé nañ dugg, séparé wu commencé am, jaxase commencé am si yoo xam ne ay wax la yoo xam ne ay rumeur la yoo xam ne da nga koy dégg rek. Loolu nag moo dem ba mujj gi dugg si biir kër gi. Yàlla def macha allahu, kenn ku nekk la nga waroon a def def nañ ko. Taxawaay bu nekk nit defal na ko ko. Buy sëñ Taha mi nekkoon suñ mag, sëñ ji magam la woon, mais bëkk néegu na ko ay at yoo xam ne moo koy bëkk néegal, di ko dawal, di ko xidmaal, di ko liggéeyal, liggéeyal ko Ñooro, xidmaal ko. Gannaaw gi sëñ Mansour mi nga xam ne papaam ak suñ papa ñoo bokk benn ndey ak baay, muy sëñ Suley Njaay, nekkoon ak suñ papa sa kër ga, bëkk néegul na ko ñaata at ba mu bàyyee bëkk néeg yàggul, di ko xidmaal, di ko liggéeyal guddi ak bëccëg du nelaw. Ñun kasaale ko ñu téye mbindam di ko bind lu mat ay at yoo xam ne ñoo koy bind, ñooy conférence, ñooy def daayira ya, lépp lu xew ñoo koy def. Fépp mooy santaane di yónnee ñun lay yónni, te booba dara amagul. Ñuy dem tey ba Yàlla def li yëpp am, kenn ku nekk commencé di màgg, mag am.
Jaxasoo nag ay yàqkat ñëw dugg nag si biir kër ga bëgg a yàq. Loolu nag tey moo waral waxtaan wi. Loolu li koy firnde mooy sëñ Jim mi nga xam ne mooy suñ mag, te ñu gërëm ko lool, te heure bu nekk ñu ngi koy ñaanal, jamono bu nekk di ñaanal njabootam, ndax njabootam suñu njaboot la, ndax ñoom ñëpp suñ kanam lañ juddu, ñoom ñëpp si suñ kanam lañ juddu. Yàlla def mu dem ba Yàlla def li muy def, mu feebar. Loolu nekk góom bu ñu naqari boo xam ne fuñ toll ñu ngi koy jooy te duñ ko noppi. Ñun naqar woowu lañ am, moo tax sax taluñ ay xuloo, taluñ ay xeex. Lu nekk nag nit ñaa ngi koy wax. Mu feebar, ñu nëbbuñu ko, kenn waxuñu ko, ñu nëbbuñu ko, kenn waxuñu ko, yëguñu ko. Ba bis bañ koy yëg, ma toog man ak sëñ Haadi, sëñ Habib ñëw, ñun ñëpp ñu bokk toog. Keroog jooy nañ fa jooy métti si naqar woo xam ne am na ku toll mag ju toll nii nga am ko, nga defal ko lu nekk si kaw suuf, mu defal la lu nekk si kaw suuf, nekk sa taawu baay nga defoon ko mu nekk sa baay, defoo ko sax mu nekk sa mag, waaye baay nga ko def. Mu dem ba Yàlla def mu feebar, te feebar ñëpp lay dal, ñu nëbbu la ko, kenn waxul la ko. Mu dem a dem ba buñ ko yëgee noonu toog, ñu am méttit woo xam ne ñu jooy jooy métti, kenn ku ne jooy nga ko kerek. Man ak sëñ Aadi ñu sol suñ daal dem na nañ koy seeti. Booba timis jot na, muy bisu samedi. Ba ñu demee nuyoo bëgg fay dugg gis ko, ñu gàllankoor ñu. Mënoon nu ñuy forcer ne suñ mag la, mais duñ ko def. Loo fa def tey, ëllëg ñu indi ay rumeur wax yàq sa der. Te nit lu bëri da ngay faral di moytu pour bañ yu baree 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 bëri. Ñu gàllankoor ñu. Biñ ñu gàllankooree, teguñ si dara, ma ne ko sëñ Haadi nañ dëpp dem. Ñu dëpp ñëw toog. Si guddi gi si la Yàlla def lim def. Ba mu defee lam defit, kenn woowul ñu, ñun ñii ay rakkam waxuñ ñu dara. Dañ koo jël yóbbu ko Aynu Rahmati ba pare. Ñun dañoo toog rek, xibaar bi yuuxu, ñun yuuxu moo ñu xamal loolu. Si lañ jóg ñëw laajte, ñu ne yóbbu nañ ko foofa. Da ngay seet lii, xam nga ne lii doy na waar trop. Sa mag joo xam ne bàyyi nga ko defoon, mu defal la lu nekk, nga defal ko lu nekk si kaw suuf, bëgg ko teg ko fu ne. Lii am la rafetoon mooy ba feebar amee ñu ñëw wax la, nga ñëw, su ko defee lépp loo war a taxawu nga taxawu ko. Waaye loolu yëpp dara amut si. Lii am ñu yóbbu ko ba pare, nga si yuuxu nga ko déggee yow. Xam nga lii métti na. Yemul fa, ma ànd ak sëñ Aadi dem fëggu ko, ànd ak moom. Xamuñ sax keroog lu ñuy def ndax tiitaange. Ñu ànd dem. Biñ demee ba foofa, fi ñuy dugg si foofa, si néeg bi fi nga xam ne fa la nekk, am ku génn, am ku génn. Bi mu génnee, dégg nga, si njabootam la génn nañu: la ngeen bëggoon am ngeen ko, rey ngeen ko, li ngeen bëggoon am ngeen ko. Keroog dem naa ba jël sama loxo bëgg ko dóor, sama xol yadd ma, ma noppiwaat. Ma jàkkaarloo ak moom na ko: yaa wax lii diw sàngam, yow yaa wax lii, yow yaa wax lii. Daal di sëñ Aadi daal di yuuxu, ma daal di yuuxu. Ñu dugg fekk ko foofu, kenn ku ne fóon ko, ñu génnaat dem ñibbisi. Ba loolu passé, ñu taxawaay taxawaay bu rafet si dëj ba ba mu passé. Rumeur boobu ñu yëkkati ko si àdduna bi na rak sëñ Jim rakkam yee ko rey. Da ngay seet lu ñaaw lii ak lu naqari lii ak fa nga jaar ak moom ñoo ko rey. Est-ce que loolu enu na maanaa? Amul benn bakkan boo xam ne mën na rey benn bakkan, lu mooy bakkan bu nekk dëggam bu ñëwee rek fa lay yem. Wax jooju naqari ñu lool. Yemuñ fa, ñu tourné ay rumeur sëñ Jim, dégg nga, rakkam yi ay nooni doomam yi lañ bëgguñ, doom yi si doom yi lañ bëgg a wëlbateeku. Lu nekk nit ñi di ko wax. Waaw, loolu yëpp nag ñun sikkuñ ñi nga xam ne ñooy njabootam gu ndaw nekk ay doomam, ndax ñooy ay xale lañ, xamuñu dara. Waaye ñi leen wër nekk ñoo xam ne xañ na intérêt moo tax ñuy def la ñuy def, ñooña lañ sikk ñun. Kon nit ñi xamee ko lii, ñun amuñoo ak njabootu sëñ Jim benn problème. Lay problème ba mooy fu nekk ñu ngi fay wër di yàq suñ der, naan rakki sëñ Jim yi de lii, rakki sëñ Jim yi nangam, rakki sëñ Jim yi nangam. Ndax lay aada ñu xam ko mooy ñun ba nga xamee ne Yàlla def na lii mu def, sëñ Jim génn àdduna bees, lañ jëloon mooy rythme ba fa nekkoon rek lañ bëggoon mu continuer. Sëñ Ablaye Ndiaye moo fa nekkoon, jur sëñ Jim Ndiaye, defal ko lépp, mu bàyyee ko fa, sëñ Jim toog palaasam, ñun ñëpp ñu ànd sukk si kanamam di ko xidmaal, di ko liggéeyal. Tey bàyyee ko na fa, sëñ Ablaye Ndiaye njabootam jeexuñ, njabootam nga am fa. Sëñ Aadi Ndiaye mooy mag ja, Mu nekk kilifaay mboolem njobootu sëñ Ablaye Ndiaye ak njobootu sëñ Jim, moo war a nekk seen kilifa, ñëpp sukk si kanam. Terewul na kenn ku ne la la Yàlla may, may na la ko, loolu problème nekku si. Su ko defee rythme boobu lañ jëloon ñun, jàppoon na mooy nekk, waaye Yàlla def na xañ na ñun def nañ ci jéego bu nekk, waaye am na ñoo xam ne loolu arrangé wul leen. Ñoom dañoo taxaw ne rek tàqale kooku il faut mu am. Taxaw ba ne sëñ Abdoulaye Ndiaye mi nga xam ne mujj sëñ Jim Ndiaye moom andiwul fi dara, deful dara, sëñ Jim Ndiaye moo def, moo andi. Ah, lii ma nettali ku ko dégg, est-ce que boo amee xel sa xel daw tuuti, suñ la ne Cheikh Abdoulaye Ndiaye andiwul dara, est-ce que di nga ko gëm? Moo jëlee faydu Medina Baye teg ko si loxol sëñ Jim Ndiaye, tarbiyu ko, lim ko xamal moo ko xamal. Sëñ Jim Ndiaye la mooy tarbiyu ñeneen yëpp si baayam la ko jëlee, ñu ne andiwu fa dara. Ah, dafa am yoo xam ne dafa jar di leeral pour nit ñëpp xam. Li tax nag ma wax lii mooy bëgg nit ñi xam, ndax ñu nit ñi ñu ngi wër si àdduna bu fi nekk di yàq deri rakk sëñ Jim yi, te rakk sëñ Jim yi mën nañoo yëkkati seen loxo yu set wecci weex tàll, mosu ñoo seq ak sëñ Jim lu ñaaw. Ba mu génnee àdduna it mosu ñoo seq ak moom lu ñaaw. Lu mooy nag waxkat yi, yàqkat yi ñooy wër di wax. Ñun nag fi mu ne nekkatuñ ay xale, kenn ku nekk lu mu boni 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 sa 40 at passé na, doo topp sëñ Jim lu mat 30 at wala lu ko ëpp, di ko xidmaal, di ko liggéeyal ba Yàlla def lim def. Ñu ne nag warta demee noona, sëñ Ablaye Ndiaye indiwu fi dara, sëñ Jim Ndiaye moo fi indi dara. Kon bu fi bàyyeekoo njabootam, ñoom ñooy ñoom njabootam na sëñ Jim nekkee woon ñoo koy continuer, ñëpp war a tourner topp njabootam. Loolu lu mën a am la. Bàyyi dana topp doom si bàyyi joo xam ne mook sa bàyyi ñoo bokk benn bàyyi, nga nangul ko sa papa génn àdduna fekk yaa ngi nekk xale, nga nangul baayam di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba Yàlla def lim def, nga tourné at sukkaat na da ngay topp doom di ko liggéeyal. Si ban kiri ban topp nga koy topp ak noo koy toppee? Dafa am loo xam ne nañ dawal suñu xel yi te bañ a topp xol yi. Dafa am loo xam ne munta nekk, lu munta nekk munta nekk. Lii de mooy li nga xam ne moo xew Kaymoor ba gàmmu gi passé nii. Ku nekk daan na gis ne gàmmu Kaymoor bu amaan, sëñ Jim ak ay rakam gàmmu gi lépp ñoo ko daan def. Moom yoonam nekk si woon, fa mu toog laay toog, ñun ñooy tracé li ñuy doxalee programme bëccëg bi, programme guddi gi, lépp ñoo koy tracé. Dafay ñëw rek toog, ñun ñooy tracé def lépp, ñooy gàmmu def lépp. Lu mooy kaddu yam say am sànni ko, kaddu yooyu fa la yem. Bu paree mu ñaanal nit ñi. Loolu kuy ñëw gàmmu Kaymoor teg nga ko bët. Bu ñaawoon li ko noonu loolu du am. Bu fekkoon ne suñ diggante ak sëñ Jim ñaawoon na, loolu du am. Mais rafet gu mu rafet moo tax loolu di am. Ba gàmmu gi mujj a gàmmu, gàmmu ko kàddu yam daan sànnu sax kàdduwu ko. Gannaaw boo xamee ne def naa li nga xam ne mooy sama mawlit, zikarkat yi zikar, ma gàmmu, dégg nga, def ziira bi. Biñ demee ba fajar gi ba mu war a wax, daf ne kàddu gi ren du ma ko jël, daf ko jël jox ko Mouhamadul Habib, rakam la. Mouhamadul Habib wax kàddu ga ba mu paree, sëñ Haadi daa jàng li nga xam ne mooy burdu bi. Ba mu paree def na gàmmu ren gii Cheikh Abdoulaye Ndiaye sama baay moo ko gàmmu. Lu fi waay ñaan mu nangu ren, lu waay ñaan si gàmmu gi mu nangu, mooy gàmmu gi mujj a gàmmu. Waaw, ñu ne nag sëñ Jim baayam deful dara, indiwu fi dara, te moom lépp lu mu am baayam la. Fu mu taxaw baayam la daan tagg, kenn jàngalul ko dara, kenn xamalul ko dara lu may baayam. Fu mu àgg baayam la. Ñu ne baayam indiwul fi dara, rakki baayam, rakki rakkam yi, dégg nga, nangam ak nangam ak nangam, fu nekk ñuy wër di yàq deri nit ñi. Loolu lañ bëggoon pour leeral ko nit ñi xam ne ñun gàcc ngalaama, kenn mënuñoo jàmbaat. Dañoo noppi rek, kenn mësuñu dégg ñu wax wax ju ñaaw. Ñu ngi noppi nag, ñu foog ne ñun dañoo nekk si ñoo xam ne, dégg nga, dañoo jekku si nangam wala nangam ak nangam, fekk demeewul noonu. Dañoo bañ coow rek, bañit suñ liggéeyu baay di Cheikh Abdoulaye Ndiaye, dégg nga, ak liggéeyu sëñ Jim, bañ liggéey ba yàqu moo tax ñu toog seetaan. Ndax xëccoo bu amee rek dafay yàq lu bëree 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 bëri. Nii la demee ba gàmmu Kaymoor ren gi sax, yaakaar naa ne gisu leen képp kuy doomu Cheikh Abdoulaye Ndiaye wala njobootam, gisu leen ko si gàmmu gi. Lu ko waral mooy bañ a yàq rek, bañ a yàq rek. Ndax coow bu amee da ngay def ndànk ba coow dal. Te it mu nekk loo xam ne sëñ Jim na ko tëralee woon, ñu ko daan doxalee noona, ba mu génnee àdduna dañ koo sensé. Changement bi kenn yëgut ko, lépp sensé nañ ko, kenn yëgut, ñu sensé lépp. Programme yaag bañ koy jàpp kenn yëgut. Communication yi ñu def tudduñ ci benn njabootu Cheikh Abdoulaye Ndiaye, seppi leen si ba mu set. Waaw, loolu nit dana ko def ni koo xam ne sa baay la, Nga tourné di sukkaat di raam si loo programme booba. Loolu lan lay niru? Nit am na foo xam ne bu fa tolloo nekkatut xale, mag la. Ñun amuñoo benn problème sëñ Jim, mosuñ ko am te mosuñ ko am te duñ ko am. Lépp lu si nit wax fabriqué la, dañ ko fabriqué, mais dara du si dëgg. Mosuñu am ak moom problème, mosuñ ko def lu ñaaw, mosuñu koy def. Lu rafet lañ xam suñ diggante ak moom. Lu mooy li ñu naqari si moom mooy ba mu demee ba toll si waxtu yu mujj nañ ko doxalee, te loolu du moom, dégg nga, ñenn ñi la. Bu ko moyee mooy ni mu demee nii tey, njabootam amuñu ñoom problème, xuloowuñ, xeexuñu, sequñ dara, mais dafa am ñu leen di jël di leen pamte pamtee, dégg nga, di leen am lu leen di gëmloo, di leen jaarloo fi ñu leen di jaarloo ñoom. Ñun nag jaaruwaay booba lañ bañ, bugguñ jaaruwaay booba, moo tax ñu téye suñ bopp toog. Waaye ñun xeexuñ kenn, kenn ku nekk la la Yàlla di may, may na la ko. Kon lii mooy li nga xam ne ay kàddu la yoo xam ne moom laa joxoon pour yëkkati ko, pour leeral, leeral rek a tax. Waaye billahi wallahi tallahi, xasuma kenn, waxuma kenn lu ñaaw, yéenewuma kenn lu bon, mais mbir nag dafa am foo xam ne su fa tolloo da nga war a leeral. Nit ñi dañu war a génn leeral, ñu xam li xew, ndax nit ñi li ñuy dégg bëri na, dégg-dégg yi bëri na, ñaaw na. Fu nekk nit ñaa ngi ñu fay wooyee di ñu wax, te wax yi dara rafetul si, te Yàlla xam ne dara amul si. Te yowmal qiyaam ku nekk, sëñ Ablaye Ndiaye radiyallahu anhu, yowmal qiyaam ñu bëri danañ ko layoo ak moom, fam jaar ak ñoom ak lam leen defal ak tey li ñuy taxaw di teg si daram bi, te gannaaw Yàlla moo leen defar fañ àgg, moo tax ñu egg fa, lañ ko layoo ak moom yowmal qiyaam. Sëñ Jim Njaay mi bàyyee ko fi bu yàggut, yowmal qiyaam dana ko layoo ak ñu bëree bëree bëri bëri, ndax lépp loo xam ne nii bàyyam bàyyi woon na ko, mu teg fa tànkam di ko ko defee, ànd ko ak ay rakam, dégg nga, ñëpp tasaare nañ ko, yàq nañ ko. Dañ foog ne nag loolu moom ndam la. Yowmal qiyaam dañ ko layoo ak moom. Yowmal qiyaam si Abdoulaye Ndiaye dana taxaw, sëñ Jim Njaay taxaw, ñu bëree bëree bëri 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 keroog, dégg nga, maanaam sëñ Jim dana leen yeey, waaye si Abdoulaye Ndiaye radiyallahu anhu dana leen yeey. Tey dafa baax nit ku nekk, ñun suñu bayee suñ kër rek dana réglé, mais kenn ku nekk te yaa ngi am sa kër, bëggoo kenn ku fa dugg, yaa ngi ko réglé, taxawu sa kër ba mu dëgër, bëggoo benn jàmbur bu bayee ko fa la ñëw dugg sa biir kër. Tourné nag dugg si këri jàmbur yi di yàq di wax, lépp jàmbur yi la rek. Waaye ñi ko dëkkee bu ñu leen ko bayee woon rek ñu réglé ko. Ñi ko dëkkee nag amuñ benn problème. Jàmbur yi ñoo ñëw bëgg a imposer kër gi loo xam ne ak dundin boo xam ne si kër gi ñun bëgguñu ko te miinuñ ko woon te xamuñ ko woon, ñu taxaw ne lii du fi am. Lu moo waral lii? Mais ñun amuñu ak benn njabootu sëñ Jim problème, ndax suñu doom yi ndaw lañ, suñ kanam lañ juddu. Sëñ Jim amuñ woon ak moom benn problème, lu rafet rek lañ mos a seq. Képp ku si xam lu ñaaw luñ mos a seq andi ko, lu rafet rek lañ mos a seq. Xanaa ay xalaat ki, ay foog naa ki, ay kenn xamul rek, waaye lépp lépp nii la demee. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di nuyu xalifa bi Cheikh Mouhamadul Haadi, di nuyu mbooleem njabootu ki nga xam ne mooy Cheikh Abdoulaye Ndiaye radiyallahu anhu, di nuyu mbooleem waaye li nga xam ne mooy dëkk bi, di ziyaare ñëpp, di ndokkel ñëpp. Seen mbokk la woon Cheikh Mouhamadou Nourou Ndiaye Atijaani. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.